Ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Aha, newoon naa dinaa dellu si fii ci Cécile Ndione de Pognène. Donc ñi yorul code te gisuguma leen, bu ma leen gisul damay jël ñi yorul code, ndax du ngeen yor seen code ba pare toog nit ñi jox leen rendez-vous, du ngeen yegg si. Képp ku yorul code bu dugg see fii bu demandé dinaa ko jël. Comme ñi yorul code gisuma leen, maa ngi fii dellu si fii ci TikTok bi, Cécile Ndione de Pognène. Maa ngi nuyu ñëpp. Bëggoon naa tamit ñu bëree bëri yéeg tey. Looloo tax 4 heures laa joxe woon rendez-vous, mais dama jàppoon ma gën koo puusaat ba heure bi. Sànq laa tàmbali ci defaral sa sëy, mais maa ngi fii ci Cécile Ndione de Pognène. Bëgg naa yéen ñëpp ngeen dugg si. Fan ngeen nekk? Acca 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 acca, yéen ñëpp ñëw leen. Képp ku yor code, bindal sa code nga demandé ma jël la. Ku yorul aussi, boo demandé dinaa la jël, ndax gisuma ñu yor code te duma fi toog di xaar kenn. Ku yorul code sax boo bindee sa ku yorul code sax boo demandé man dinaa la jël. Live bi pour lan la? Pour joxe néegu sëy, pour jox ku jigéen ki soxla jëkkër bu baax ak ku góor ki soxla soxna bu baax. Live bi pour joxe néegu sëy la. Maa ngi fi woon démb ak yépp suba ba ngoon. Aha, am na ñu ma jot a boole, may ñaan Yàlla, Yàlla jiite ci ànd ci. Donc dellu si waat naa. Képp ku am code na nga demandé ñu jël la. Ku amul aussi bu yegsee dinaa ko jël, ndax duma xaar ñi yor code te duma leen gis, di toog di wax rek te duma leen gis. Ak di boo demandé dinaa la jël. Ku yorul code aussi boo demandé dinaa la jël. Képp ku yéeg tamit nga wàññi bruit bi trop, nga wàññi bruit bi ndax ñu mën a déggante. Aha, mënoo di wax ak nit ñi di taal ay télé, kenn du dégg lu ñuy wax, bruit bi day awu fii. Na nga def soxna si? Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, na nga def?
Maa ngi fi tata, ça va, ci loo nekk?
Ah, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Na waa kër gi baa ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ay de yow yaa bëggoon privé.
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax. Fan yii damaa xawoon malade moo tax mënu moon, may maa ngi suivi sa live yëpp.
Dëgg la, ba yaa ngi koy partagé live bi?
Waaw, maa ngi koy partagé moom.
Waaw, séddale leen live.
Partagé naa ko. Ni ngay def rafet na.
Live bi pour joxe néegu sëy la. Ñi laajte live bi pour lan la? Pour ku góor ki soxla soxna bu baax ñu jox ko soxna bu baax, ku jigéen ki soxla jëkkër ju baax aussi ñu jox ko jëkkër ju gën ci moom ñu jox ko ko. Moo waral live bi. Maa ngi nuyu ñëpp ñi may nuyu di bind aussi, maa ngi leen di delloo nuyu bi, mais bu ma gisul ku yor code, ñi yorul code dinaa leen yéegal ci live bi. Aïda.
Waa ta.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Képp ku yor code tamit yoroo. Ana góor ñi? Ana góor yi? Na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Koy waxal tata man?
Waaw.
Waaw, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Acca, ñu xaar góor ñi ñëw yéeg. Sëñ bi, na nga def?
Alhamdulilah.
Moodu, na nga def?
Sant bu baax a baax, naka yi tey?
Ana waa kër ga, ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi jàmm baax a baax, alhamdulilah.
Mbokki fan?
Mbokki Tëngéej.
Mbokki Tëngéej. Ana waa Tëngéej, ñu ngi ci jàmm?
Waa Tëngéej ñu ngi ci jàmm baax a baax.
Momo, ñaata at nga am?
Man maa ngi
Da nga ñëw pour sëy? Ah, 36 ans. Da nga ñëw pour soxna wala?
Waaw, dama ñëw pour soxna, waaw.
Momadou, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, dama ñëw pour soxna, waaw.
Waaw. Moustapha?
Waaw, Fata, naa
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Moustapha, da nga ñëw pour soxna wala?
Waaw, ñëw pour soxna, waaw.
Ah?
Ah, waaw.
Il faut wax bi yo jóg ci kaw tuuti parce que man duma dégg.
Waaw.
Wóor na?
Wóor na, waaw.
Xadi, na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ana waa kër ga?
Ñi ngi fi.
Ñu ngi fi.
Ñaata Xadi ñoo fi nekk? Dafa mel ni ñaar nit ñoo ma wuyu de.
Waa, baax na, incha Allah.
Xadi, da nga ñëw pour
Dama doon wax dama kontaan si live bi rek. Dama bëggoon na ñu jël ma jël le privé après.
Salaamaaleykum.
Acca, maa ngi jéggalu, dafa réseau bi dagg sànq. Xadi, Xadi, yaa ngi may dégg? Xadi, yëf yi dafa war a ne ku nekk da ngay bàyyi nopp fii, dañuy wax kenn du wuyu. Xawma dañuy déposer seen téléphone dem seen yoon, bëgg a dem ñëwaat. Loolu àndul. Ku déposer sa téléphone dem, dinaa la wàccee te doo yéegaat.
Jano so eltaji.
Xadi, Xadi.
Salaamaaleykum.
Jaano.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Serigne.
Na nga def?
Serigne Diop, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, débat bi lan bëggoon xam nu muy demee quoi, parce que wax nga Aïda Samba, wax nga man, wax nga Moustapha, mais bu ma gis ne boobu ba léegi.
Waaw, comme
réaction boo def.
Comme yow da ngay doog a ñëw.
Quoi.
Ah.
Ah, mais gisaguma, xaw naa yàgg si buntu bi, mais gisaguma nga def benn réaction quoi. Tey en fait dama xamul débat bi nan lay demee quoi.
Sëñ bi.
Waaw.
Ah, Mamadou, da ngay dallu tuuti, am ñu yéegaat. Loolu la, xam nga damaa jël yéen ñi amoo leen code te waruma leen woon jël sa ñi amoon code laa waroon jël, mais comme que noonu la, da ngay nekk tuuti, da ngay patienté. Du demay commencé ci yow rek ma dem, déedéet, du demee noonu. Xam nga presque góor yee fi nekk, jigéen ñi waroon nañu yéegaat. Loolu la moo tax ku nekk dama lay nuyu ba pare ma door a dellu si tàmbale.
Man li mu ma si dara de.
Mais Am na ku yëg léegi ku ñuy wax Ummi, ku jigéen la.
Dégg nga? Sëñ bi.
Waaw.
Damay nuyu ñëpp ba pare, dégg nga?
Waaw, dégg naa la.
Waaw kay, teel tuuti, damay nuyu ñëpp. Xadi, na nga def? Na nga def, soxna si? Njaano, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi Si jàmm.
Njaano.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Monu dama lay wàcce de, da ngay yëkkati sa baat bi tuuti.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax, ça va.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata Cécile, noo def?
Maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Wala sant yàgg.
Ndaka affaire yi?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax baax, alhamdulilah.
Mbokki fan?
Dakar.
Ah, ana waa Dakar, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant bu baax. Tey la Yàlla dogal maa ngi doog a dugg si live bi.
Dëgg la, tur bi nan la?
Chaque fois dama daan def sama participation, mais dama mun dugg.
Dëgg la kay.
Ba ëpp nag dama doon duggante WhatsApp noonu rek, mais dama naan tante ba sonn daw ma dugg.
Tur bi nan la?
Modou. Modou.
Modou nan?
Modou Ndiaye.
Ndiaye Jaata Ndiaye, da nga ñëwoon pour wàllum soxna?
Waaw.
Ci lan ngay yëngu?
Man commerçant la.
Commerce. Mos nga am soxna wala yor nga soxna wala beneen ngay wut?
Waaw, beneen laay wut, waaw.
Waaw. Ñaari jànk yi yëg nii, ku nekk na wax sa tur.
Man Oumy laa tudd, noo def?
Oumy nan?
Jóob.
Oumy nan nga tudd?
Oumy laa tudd.
Oumy, noo sant?
Jóob laa sant.
Jóob. Yow mi ci des? Ki ci des nu mu tudd? Soxna si, noo tudd?
Man Fili laa tudd.
Céline?
Fili, Fili.
Fili, Fili, noo sant?
Waa, Cissé.
Cissé.
Cissé, Cissé.
Cissé.
Waaw.
Fili, mos nga am néegu sëy?
Waaw.
Am nga ci bant?
Déedéet.
Amoo bant. Ñaata at nga am?
Waaw, am naa benn bant bu góor.
Am nga benn bant bu góor. Ñaata at? 35 ans. Da ngay wut néegu sëy?
Waaw.
Ah, waaw. Ban genre Léegi ci lan ngay yëngu? Ban genre liggéey ngay yëngu? Ah, soxna si.
Maa ngi liggéey ci wàllum kii. Ci laa nekk, Sonaged laa nekk. Sonaged laa nekk, UCG maanaam.
Ah, ok.
Ñooñu di yëngu ci wàllu nettoiement yeeg yooyu.
Modou.
Waaye Cécile.
Modou, waaw, ya dégg nga ma?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Ah, dégg nga Céline léegi? Fili, dégg nga ko? Est-ce que mën nga koo laaj tuuti, ku nekk laaj moromam?
Fili, noo def?
Maa ngi fi, Ngi sant bu baax.
Tuuti rek ma da wax ak man.
Yaa ngi si jàmm?
Na wax yi yéeg ci kaw tuuti ñu mën a déggante.
Ça va, sant bu baax, noo def?
Alhamdulilah, jërëjëf. Si yow, foo dëkk?
Maa ngi dëkkee Mbour.
Waaw, Mbour. Man maa ngi dëkk Dakar.
Yaa ngi?
Maa ngi dëkk Dakar, Dakar.
Na wax ji kawe tuuti, dégguma dara.
Dakar, Dakar. Maa ngi am 36 ans.
Ah ok, waaw.
Waaw, soo xam
Da ngeen di baral ndax am na ñu bari ñu bëgg a yéeg. Léegi fili, yow boo amee laaj yooyu laaj ko góor ki, nga laaj ko. Bu dee bëggoo tamit nga wax, parce que mbir mi kenn du buux kenn.
Waaw, dëgg la.
Boo amee laa koy yoo koy laaj fili, nga laaj ko.
Ah, moom bu dee soxna la bëgg kay, bu amee lu ko.
Mais yow tamit jëkkër ngay
Du soxna la bëgg, bu amee lu ko doy. Waaw, moo ne moom laay wut.
Waaw.
Man de.
Waaw, loolu la de.
Ku baax.
Ah.
Nit ku baax te am taalibe.
Te am?
Nit ku baax, nit ku baax, nit ku baax. Te am taalibe rek, ko war a lay.
Âge bi nag joué wu ci dara ci yow, dérangé wu la ci?
Non, 35 ans, kooku c'est pas grave.
Ah, kon baax na.
Parce que mbëggeel du as.
Waaw, loolu de am na.
Waaw.
Baax na, waaw.
Waaw.
Modou.
Oui.
Nan ngay yore soxna?
Xanaa jéem a yor ni ko ni ñu baax ñi di ko yore, ni ñu baax ñi ni ñuy def, ni ñu baax ñi ni ñuy def. Ma xool si ñoom di roy.
Nga roy ci.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi yéen ñaar seen waxtaan nu nga noo ko gisee, Modou?
Ah, xanaa bun su ma mënee jox numéro bi comme ça ñu gën a contacter, gën a waxtaanaat. Buñ déggoo ñu ñëwaat si panel bi ni déggoo nan, buñ déggoo tamit ñu ñëwaat si panel bi ni déggoowun.
Léegi Célie.
Waaw.
Léegi dégg nga ko, dégg nga ko?
Waa, dégg naa ko, waaw.
D'accord nga est-ce que?
Waa, d'accord naa.
Waaw, léegi da ngeen di toppante ci seen TikTok bi, ngeen mën a wàcc waxtaan ba mën a jëlaat ñeneen.
Waaw.
Comme ñi nekk fi bari nañu trop car.
Léegi xaaral, maa ngi lay Maa ngi lay def demande, boo ko defee yow après nga envoyé sama numéro.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Waa, baax na, waa.
Toppante leen TikTok bi, waaw.
Boo ma Ab jox naa demande.
Waa, baax na, waa.
D'accord, ak ngeen wàcc, ñeneen duggaat. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla taxawu leen yéen ñaar.
Amiin, amiin.
Lépp lu ngeen ci bëgg, Yàlla defal leen ko te mu doon lu gën ci yéen, yéen ñaar.
Amin, amin, merci.
D'accord.
Merci.
Léegi naa déggante ak yéen, dégg nga, ci WhatsApp bi.
D'accord.
Waaw, lu ci nekk rek nag ma ko wax, moom it lu ci nekk na ma ko wax.
Incha Allah, waaw.
D'accord, ok.
Moustapha, na nga def?
Tata, doo wax ak man.
Maa ngi sant Yàlla bu
Yow laa jëm.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
D'accord, merci beaucoup, merci, kontaan naa. Moustapha.
Waaw, tata.
Yaa ngi may dégg? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ki ne woon tata ndax dooma jël, moom wàcc na, dafa yàkkamti.
Aha.
Wàcc ma, maa ngi nii. Ku bëgg dangay xaar.
Oumy, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm kay.
Oumy, da ngay wut néegu sëy?
Waaw.
Oumy, mos nga sëy?
Déedéet.
Mosoo sëy, mosoo amoo, mosoo am doom tamit?
Déedéet.
Oumy, ñaata at nga am?
Man maa ngi ci 20 ans.
20 ans. Oumy, ci lan ngay yëngu? Ban genre liggéey ngay yëngu?
Damay jaay ay parfum.
Ok, yaa ngi ci commerce bu ndaw bi. Commerce bu ndaw bi.
Maa ngi ci bu ndaw bi, waaw.
Waaw, dina baax, dina baax. Léegi ban genre borom kër nga bëgg?
Góor gu baax.
Góor gu baax.
Bu am diine. Góor goo xam ne bariwul wax tamit. Te du wanewu. Te du wanewu, bariwul wax. Jantal nag. 100% boo laa bëgg. La mës ma fu baax de. 100% boo waa jantal, responsable tamit. Koo xam ne bariwul wax. Te du nekkul góor ñoon di wanewu, ku di ku néew ay kàddu te bari ay jëf. Boobu laa bëgg.
Yow da ngaa jóge. Moustapha, na nga def?
Oignon douce ci la laa de.
Waaw, léegi Jànka Ndaw, Oumy.
Naam, naam.
Léegi yow nan lan ngay jox ku góor ki?
Kan?
Nga ne ku góor ki nga naan boo mu ma wutal la ku baax, ku boo ku jantale. Léegi yow lool lan nga koy jox yow? Yow mi jigéen, lan nga koy jox?
Lu ma koy jox?
Waaw.
Xam nga jigéen moom, góor mooy kilifaam. Te genre góor yooyu, bu la ko Yàlla woni, bu la ko Yàlla booleeg ñoom, yow da ngay am yoon bi ngay jaar, maanaam daf lay ñiital sa yoon. Genre góor yooyu nag, bu ma ci Yàlla tombali, nga man Yàlla dafa def dama am nu ma mel tey jii nii. Boo amee góor gu baax, daf lay mën a dindi si yu yenn yi. Boo ko bëggee moom moo kii la te lay ñiital yoon bi ngay jaar, parce que góor bu nekk li mu bëgg da nga topp si ginnaawam rek, fu mu la tracé nga ne fa.
Mais yow Tontu woo ci li ma la wax ne dama ne yow lan ngay jox ku góor ki?
Ah, si lu baax.
Question boobu, ah.
Xanaa si loo xam ne lu baax la rek.
Lu baax la daal.
Nga jox ko cër. Loo xam ne daal lu baax la rek. Xam nga góor moom bëggul lu bon, te jigéen ñëpp a xam lu baax, nga di ko defal lu baax rek, di topp si ay waam. Soo ko defee, sa sëy du dem dans le coma.
Lu baax comme kan, comme nan?
Baax dafa bëri façon. Xam nga ni xam nga sëy nekkul loo xamante ne dafa yomb, yombul, te sëy dafa màgg. Sëy dafa màgg. Yomb na, yombul.
Léegi yow sa xaalis booy commerce nii, yow kan mooy borom?
Man mii commerce maay borom.
Amee jëkkër sa xaalis, waaw, boo amee jëkkër sa xaalis bi pour kan la?
Man mii di commerce, sama man maay borom, man sama xaalis man maay borom.
Keneen bokk ci. Même boo amee néegu sëy, sa xaalis pour yow la rek.
Ankay, xam nga boo borom.
Sànq dama la naaj boo amee
Sama xaalis du ne, boo amee borom kër, sa xaalis du nekk pour yow. Des fois di nga am loo partagé ak moom ak si kër gi. Waaw, des fois di nga am loo xam ne da nga koy génne, da ngay am loo xam nga ni du lekk li moom moom kese, mais yow alal bi ngay partagé leer na la ne yow lii ak moom.
Yow, est-ce que abonné nga ci sama chaîne yi? Est-ce que abonné nga ci sama chaîne yi? Waaw, seetaanoo vidéo yi? Vidéo yi dee ko seetaan, del seetaan vidéo yi bu baax a baax a baax. Dese na la lu bari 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 bari. Vidéo yi il faut nga koy seetaan. Lu bari dese na la pour nga comprendre. Am na yu bari comprendre. Ah.
Ma loo xamante ne comprendre ma ko comme.
Ci vidéo yi, parce que vidéo yi newoon naa leen du dama koy partager rek, ku nekk ne merci. Da ngay seetaan, bu ëllëgee buñ la boole kenn nga mën a sëy te Yàlla tax, ndax vidéo yi jàngat la. Wax naa ci lu bëree bëri bëri bëri. Problème boo gis ci néegu sëy rek ak point bu ne am naa vidéo.
Seetaan vidéo yi war na la trop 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 trop, parce que dese nga te yow it nga ne yaa ngi ne 20 ans nga am. Kon waroon ngaa seetaan vidéo yi te mosoo am borom kër, mosoo am doom aussi.
Waaw, baax na.
Aha. Léegi Moustapha, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm, Moustapha. Mos nga am soxna?
Man non.
Mosoo am soxna?
Non, mosuma.
Ah, mosoo am bant tamit?
Non, mosuma am bant.
Moustapha, ci lan ngay yëngu? Il faut nga yégal sa baat bi tuuti ñu mën a déggante.
Man maçon la.
Aha, da ngay yëngu ci wàllum maçon, aha.
Maçonnerie, waaw.
Foo dëkk?
Tamba.
Tamba nga nekk nii?
Non, actuellement Mbour.
Yaa ngi Mbour géej.
Mbour géej, waaw.
Aha. Moustapha, wàllum soxna moo la tax a jóg?
Waaw.
Aha. Soxna bu mel nan ak bu ñor, ñaata at nga bëgg?
Koo xam ne peut-être ma ko magee ay at yu bëri, ko xam ne war naa mën a sëy ak moom rek.
Léegi yow ñaata at nga am?
Man 29 ans.
Ah?
28, 29 ans.
Ah, 28 ans, 29 ans nga am.
Waaw.
Yow mosoo am soxna te bëgg nga soxna boo xamante ni yow yaa koy mag tamit.
Waaw, ay âge, ay at yu néew rek.
Ay at yu néew.
Ahmed moomu.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Naka mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Waaw, man na de lenn moo tax ma dugg rek.
Waaw, comme nuyoo nga, danga may may ma yeggale.
Ok, am problème.
Waaw, léegi Moustapha aca ma yeggale ci yow.
Waaw.
Noo gisee waxtaan bi sànq ak kii? Dëgg la.
Donte xale bu ndaw la, mais comme mu ngi jóg dëb di daanu di xool lu muy yóbbu yaayam ak ay papam. Gam naa ne ku ko jàppale daal war na mun a réussir.
Dina dem, dina dem jàmm.
Loolu daal am naa li ma ko.
Yow yaakaar ne mënoo nekk ak moom?
Man.
Aha, parce que comme yëf yi du benn fan.
D'après li mu fi wax de moom, wax dëgg fa Yàlla bu tënk.
Maa ngi dégg waa.
Dégg nga Moustapha?
Dégg naa ko.
Yaakaar nga ndax yéen mën ngeen nekk?
Te bañ ko def yëfu wolof. Mbir bu la ko Yàlla mën loowul.
Wax waaw, mënuma. Changé.
Mais mariage nekkul lu facile de, tata.
Xam naa ne du benn fan, du ñaari fan. Léegi boo wax bëggul rek da ngay wax, parce que ñu bari ñu ngi bëgg a yéeg tamit. Aha, boo bëggul da ngay wax.
Sëy dafa màgg de.
Ah. Lamine, da nga doon def bruit bu bari muy awu fii, moo tax ma wàcce la ba ma pare ñii. Ah, bruit bi dafa bari woon foofu, déggante wuñu woon moo tax. Lu ci nekk bu ma réeroog yow na ngeen ma ko wax, toppante leen ci seen TikTok bi.
Incha Allah.
Dégg nga um?
Waaw.
Dégg.
Surtout, surtout.
Ok, baax na waaw.
Waaw, acca.
Parce que ñoom un, deux, trois rek ñu commencé la set.
toppante leen ci Waaw, toppante leen ci suuf, ñeneen mën a yéegaat.
Diggante góor ak jigéen moom daa
comme ñi seetaan ak ñi bëgg a yéeg bare nañu. Wàcca ummi, da ngay wàcc nga toppanteeg moom. Léegi dinaa déggante ki yéen ci WhatsApp bi.
Kooku nëbbu ma ko de.
Waaw, baax na.
La mas ma faneen Tambacounda dafa tàng.
Thierno.
Waaw.
Thierno, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yow nag, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla. Thierno, mbokki fan?
Man waa Malika la.
Ah, yaa ngi Malika, Dakar?
Dakar, waaw, mais instant maa ngi Medina.
Ah. Thierno, aha, Thierno, ci lan ngay yëngu? Ci ban liggéey ngay yëngu?
Man livreur la.
Thierno, am nga soxna wala?
Waaw, am naa soxna, waaw.
Ah, beneen ngay wutaat wala du wàllu soxna moo la tax a yéeg?
Non, pas beneen, c'est que damay yàgg suivre say vidéo. Mu nekk vidéo boo xam ne man su ma yore sama téléphone, saa yu ma gisee sa vidéo rek damay taxaw.
Dëgg la.
Donc tamit mu nekk ngay wax wax ju am importance joo xamante ni tey peut-être xëy na xale yi duñ xam li ngay wax. Man tamit xëy na xale la, mais du ma xale, ndax ku am 38 ans, bientôt 39 ans. Donc kooku mos naa jaar si sëy ba jaaraat si sëy. Ngay def lu baax loo xamante ni tey yow li nga ci jublu. Est-ce que ñi ngay boole tamit ñoom xam nañ yow li nga ci jublu? Ndax souvent di nga ibbi sa laay boole góor ak jigéen, mais après xawma ndax kaaboo mus na laa dal wala mus laa dal, mais après la nga cay dégg wala ñoom ñaar lañ cay dund, man tey du doon lu neex te yow ma leen di boole sëy te Yàlla tax rek nga ci jublu.
Boole ay nit moom wàccee ngi si.
Xam nga tey nga boole nit te xamagoo jikkoom dafa xaw a metti, mais na góor Yàlla yi xam ni jigéen jooy nekkal jamono ji, góor mënul am jigéen jëm bëgg, mais jigéen te mënul am góor gam bëgg. Koo ci gis rek il faut mu am sikki bu nekk ci moom, mais yow ma nga xamante ni yaay fas yéene ànd ak moom.
Waaw, comme nuyoo nga, da nga may ma yeggale ci ñaar ñi. Parce que ñi nekk ci plateau bi bari nañu te wàllub sëy comme moo leen tax a ñëw.
Waaw.
Léegi xaaral ma dem ci ñaar ñi.
Ok.
Ummi, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Comme ñi may seetaan bari nañu te ñi war a yéeg tey presque bari nañu.
Bari nañu toog fii.
Waaw.
Moussa, na nga def? Moussa, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Naka journée bi ba yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant bu baax kay, maa ngi si jàmm bu baax. Dégg laa gis live bi sax, mun a xaamu dugg.
Dëgg la Moussa, comme dégg nga waxtaanu ummi léegi léegi nii. Bu dee yaa ngi doon déglu live bi, dégg nga ummi, ummi ngi nii. Yow démb yaa ngi fi woon. Ah, boo amee laaj yooyu laaj ummi mu gaaw, comme am nañu bëgg a yéeg te bari nañu ñi toog.
Waaw, ummi. Ummi daa dégg micro.
Ummi, ummi.
Naam, waaw.
Ummi, da ngay concentré wu ci kii bi, ñu mën a waxtaan, mën a déggante, parce que ñu bari ñu ngi bëgg a yéeg tamit. Te mbir mi day daal di
Dëgg la, dëgg la.
Naka mu?
Dëgg la.
Ummi, naka mu, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Naka tey?
Sant ak ngërëm, muñ ak moytu.
Waaw, surtout loolu, mu ne moytu, waaw, macha Allah.
Muñ naa ngi moytu.
Bu nga nekk ñaareel yow.
Ñaareel?
Waaw.
Man añoo 12 kilo laa yor.
Dégguma.
Maa ragal ñaareel. Bàyyi ma am match boo xam ne 0-0 lay commencé rek.
Non, match 0-0, match nul baaxul.
Lii bàyyi ma commencé 0-0 rek.
Daa ci gérer loolu, waaw, méttiwul. Xaaral 0-0.
Rek laa bëgg.
Xaaral 0-0. Waaw, baa ko mu xaar 0-0.
Waaw, baax na.
Eza moyen te donc lelo.
Bon, tonton Prince Weli lisolo basisi.